Sanjoogu.
Waaw.
Macky Sall mënta juddoo ci réew mi.
Waaw.
Am fullay xeex ba jiite ko, bëgg a tere nit ñi xeex. Fulla jëm am ba xeex ba jiite réew mi, nit ñi am nañ fullay xeex ba ku liñ bëgg du leen jiite. Gis nga Sonko, même bu fekkonte ne tey jii la mbiram yem.
Waaw.
Nga xam ne dafa taxaw def ne bàyyi naa politique wala nekkatu fi.
Waaw.
Mu bàyyi. Tereewul réussir na li mu doon def.
Muy lan?
Mooy fekk na luy nelaw ci Sénégalais yi. Mu yee ko ba loolu moom yeewu na ba pare. Gis nga loolu yeewu nag, waxuma la Macky Sall, waaye mooy folli bépp politicien boo xam ne li nga doon def sa bopp a tax, maanaam sa bopp nga fi nekkaloon. Sonko idée la.
Idée bi
boo xam ne xas na ba yeewu ci nit ñi ba pare. Kenn mënatu ci dara.
Dëgg la, waaw.
Loolu moom bay boobu mu may ci nit ñi jàmm.
Mi ngi en marche.
Waaw, barki démb Jibril Waal nee na benn nit nekk ci réew mi bëgg a jàpp ñëpp otage. Ma ne la Jibril Waal daa waroon a wax benn nit nekk ci réew mi tee ñu jàpp nit ñi otage, parce que ñoom ñoo ñu bëggoon a def otage, benn nit ñëw yàq ko. Gis nga Sonko bi muy doog a ñëw ci politique bi, lu ñu doon wax loxo yi setut.
Waaw.
Ah.
Waaw, loxo yi setut.
Ñu ne loxo yi setut, loxo yi setut, ba mu yàgg ñu xam ne loxo yi set na.
Waaw.
Léegi ñu ne tubéy jee setut, parce que réew mi nag ni ñu fi rëbb, koo fi rëbb ci tubéy jàpp ko. Ñu xool ba xam ne tubéy ji set, tubéy ji moom xëy na foofu doxut. Léegi ci yéene ji lañ nekk. Intention yi setut, mooy intention terroriste la, waaw.
Wax nga dëgg. Nee na dañ doon seet loxo yu set, waaye ñu gis ni loxo yu set na, ñu dugg ca tubéy ja, waaye gis ni tubéy ja set na, nga ne ñu seet yéene ja.